Ci ñun la bokkoon, Yàlla moom ko dimanche bi nu génn. Ñu koy ñaanal Borom bi xaare ko àjjana ci gën a kowe, ndaxte defe naa di fi toogaat di seede ak li ñu dégg ci moom boobu bi tiis wi amee ba léegi, defe naa yàq yàq wax lay doon, ndax neex deret, jullite, foo ko gis ñi ngay wax reetaanam ngay njëkk seetlu ci moom. Nekkoon na ak moom rajo RFM, yàgg yàgg nañ, yàgg nañ lool. Donc mbaax rek lañ ko xamee. Bu ñu ci xamoon leneen dañuy màndu, waaye Ndaté Diop dëgg-dëgg xajoon na fi, waaye bu Borom bi soxlaa dañuy nangu rek dogalam. Di ko jaal kon mbokkam yi nga xam ni tiis wi ci ñoom la wàcc, waaye ñun ñii it nga xam ni groupe Futurs Médias, mais aussi taskati xibaar yëpp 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 ñëpp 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 yëkki nañ ay kàddu njaal, kàddu massawu, kàddu naqarlu li nga xam ni am na. Waaye ni mu ko waxee Charles, ma delluwaat bamtu ko rek, bu Borom bi dogalee moom nangu rek fi sës.
Waaw, loolu rek fi sës ak ay ñaan yoo xamante ne dañ koy teg pour que Yàlla def lu suñu Borom def lu gën si moom, xaare ko àjjana, yóbbu ko si àjjana yu gën a kawe, parce que moom daa wàcc liggéey. Ndaxte dem mën nañ wax ndaxte que daa wàcc liggéey, parce que si wàllu profession boo xamante ne moom la doon def, moom la ñuy def. Dafa am da ngay jàng si moom loolu. Benn bi mooy humilité. Deuxième mooy sa capacité, quelle que soit la situation, sérénité bu muy am. Ànd ak loo xamante ne dafa gën a rare léegi mooy humilité. Tey nit ñi plus ñuy gën a xam, plus nga xamante ne seen humilité da leen di gën a sori. Ndaxte moom c'était cet exemple là et dafa mel loo xamante ne der war nañ ko xalaat bu baax a baax, mooy ñu baax yi en général. Waaw, nañu ñaan Yàlla rek. Ñaan Yàlla gën
Di koy ñaanal cat bañ ko jiitu ci bàmmeelam. Bakary, yow tamit côtoyé nga ko.
Waaw, ndaxte xam naa ni képp ku liggéey fi nga xamante ne mooy Futurs Médias, am nga li nga xamante ni jot nga ko dund ak moom. C'est vrai que moom, à un moment donné, il a été président de l'association des journalistes culturels. Mais ndaxte si wàllu sport bi da ci doon bokk aussi. Man dama doon woo tout le temps saa ñuy waxtaan, grand la may waxee, day am même ay, comme tu l'as dit tout à l'heure, même yeneen article sax bu ñu koy bind, souvent da lay interpeller de façon amicale et de façon confraternelle, ngeen di waxtaan, muy gën a comprendre. Culture la gënoon def, mais quand même, comme tous les Sénégalais, bëggoon na aussi sport bi, te j'ai beaucoup appris que.
Mais lii firndeel li ngay wax ba Bakary, nga baal ma, Yàlla bu la Yàlla dog. Mais man émission bi ma mujj def rajo, moom laa ko defal, c'était veillu finale bi, yéen nekku leen fi woon. Mais veillu finale bi, il m'a appelé, il m'a convié à une émission spéciale de 22 heures à presque 1 heure du matin. On a parlé de cette finale. Eh bien, c'était Ndaté qui animait ce plateau-là, comme tu dis.
Mais man am naa benn pharmacien bi nekk
Pour dire qu'il était vraiment polyvalent et multidimensionnel.
Benn pharmacien bi ma xam bi nekk jëppal sama koñ, nee na ma am na benn émission Ndaté, moom dugg na ne Ndaté Sénégal dina gagner Coupe d'Afrique bi, puisque Cameroun la Sénégal di war a gagner Coupe d'Afrique. Donc ce qui veut dire, comme ni ma la ko waxee léegi, c'est quelqu'un qui est très humble. Charles wax na ko, te c'est vrai que culture la doon def, mais aussi man gis naa ni bàyyoon na xel si li nga xamante ni mooy sport bi, parce que man personnellement daf ma doon woo, ñuy gën a waxtaan si sport bi. Bu comprendre leneen position, prise de position, da lay interpeller, laaj la li nga xamante ni vraiment li nga bind. Donc ñu ngi ñaan Yàlla mu xaree ko àjjana, te tamit di jàll tamit groupe Futurs Médias yëpp et aussi famille biologique Ndaté, di ñaan tamit njaboot yi sarax yi yàgg seen loxo.
Amin, amin.
Di rappeler rek, defe naa der le huitième jour.
Dimanche.
Dimanche police parcelle.
Dinañ ko saraxal dimanche parcelle. Papis Diaw, ni ñuy wax depuis dimanche la, mais mi ngi mel ni xew-xew bi ba léegi.
Waaw, mais c'est une très grosse perte. Xam nga li si gars yi wax moom depuis mu génnee àdduna ba léegi, def naa lu mu si waxaat lu bees. Mais fii Bakary wax léegi, man foofu tam dañ ko partagé, parce que man tam grand la ma mos a wax, te man maa ngi ko xamee Awal Fajiri, il était stagiaire boobu la Yàlla def ñu xamante à l'époque. Li Charles wax moom lay confirmer waat, c'est-à-dire boo gisee sourire bi ngay njëkk a gis, man la gis, mosuma gis mu mer, mosuma gis mu nekk situation particulière, te bokk nañu liggéey pendant des années ensemble. Li mu meloon la mos a mel ba nii. Donc daal, pour bañ a guddal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, teg loxo si njabootam.
Pape Djibril.
Ñaan sunu borom mu dolli yërmande si moom, bàyyi teg loxoom tamit si njabootam.
Sàmmul njabootam bu baax a baax ba yéene yi mu amoon yëpp suñu borom mottali ko. Di ko jaale bu baax ay waajuram, di ko jaale presse sénégalaise yëpp, rawatina domaine bi mu nekkoon dafa am solo, muy culture. Waaw, lu am solo la. D'habitude du ku nekk mooy def journaliste culturel, rawatina mu dem ba tënk ko, jiite ko, am ci benn taxawaay boo xamante ni amoon na ko ci. Donc je pense que ne c'est une perte bu mag la. Ay ñoo ngi ñaan sunu borom rek yéeneem sunu borom eggale ko te Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe.
Ñu fàttali ni moom moo jiite woon aussi association bi nga xam ni moo jabootee taskati xibaar yi yëngu ci wàllu cosaan, aada. Ñu leen koy jaal ñoom tamit, niñ ko waxee ba ci njiitu réew mi bi bind na xët woo xam ni jébbal na njaalam njaboot gi ak groupe Futurs Médias ak journaliste Sénégal yëpp. Ñu koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana encore une fois, te Yàlla féete njabootam fa nga xam ni Ndate Diop mii fa la leen féete woon. Ñuy masawu it Pape Maguette Diakhaté. Pape Maguette Diakhaté ci régie bii lay toog àjjuma gu nekk, tey ñëwul ndax waajuram bu jigéen moo wàññeeku, Fatou Dia. Moom it ñi ngi koy jaal, di ko masawu, di ko feddali suñu kóllëre. Pape Maguette Diakhaté, ñi ngi masawu njaboot gi yëpp. Ni mu leen ko waxee, parrainage bi, kon ñu tàmbali waxtaan wi ak coow li fi.